Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد نور الإيجاد والإمداد والاستمداد، نور الكون وسر الوجود، وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الصلاة والسلام على رسول الله. الحمد مطلقا للذات الباري، ثم سلامنا على المختار بشر الوجود مركز الأسرار سر الشؤون مجمع الأنوار حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi ci lislaam, mbokk yi ci liimaan, mbokk ci lixsaan, waaye mbokk ci ixsaanul lixsaan, ñu ngi nuyu umma islam bi yépp, di leen ndokkeel ci kalima tawhid, te mooy laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Ñu ngi am mbégte ak sant Yàlla bu baax bi ñu Yàlla boolee ci mbooloo bu mel nii, ci jëmm yu sell yi, ci borom xam-xam yu rafet bi wara borom xam-xam bu rafet bi. Dëgg-dëgg, képp ku fi toog, yaakaar naa te sa xol am tuuti bën bënab lislaam, maanaam bën bënu liimaan wala ixsaan wala tawhid. A Seydi Boubacar Niang leeral na xol yi, ndax nag bi mu fi tegee ba léegi yàgg na ci temps bi ci nit, wante yàggul ci heure Yàlla yi. Ba léegi ci Yàlla motagul seconde, kon yàggul. Te bis yi mel nii dañ koy boole ci bis Yàlla yi. Tilkal ayaam nu daawiluhaa bayna naas. A Seydi Niang, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay bëgg lool, te ñu ngi rafetlu say kaddu. Li arab waxoon, xeyral kalami maa qalla wa dalla. Wax daal bi ci gën mooy bu gàtt lool te lamboo ay maanaa yu bari. Sa wax bi gàtt na, ndax temps bi mu jël bariwul, waaye ku dégg la nga lem ci jamono jii, nga xam loo motul xikma. Lem nga jamonoy bàyyi ba bàyyi di dox ci doxam yu rëy yooyu, ca jéego yu gaaw yu gudd yooyu, yu leer yooyu, ba lem ko jamono tey bii ci doomam Mouhamadul Mahi Niass Ibrahim. Xam nga loolu yàgg na, waaye lem ko ci benn jotaay bu toll nii. Kon ñu lay ndokkeel bu baax. Wax nga léegi ci Mawlana Cheikh Ibrahim ci fayda bi, ndax mu ngi ci loxoom ak ni ko ci loxoom, ñun duñ ko weranteeti. Soo amee keneen ku des ci sa xel nga ci xalaat, loolu yow la concerné, waaye ñun am nañ ci maarifatan shawqiyatan shuhudiyatan iyaaniya. Tudd nga léegi ay réew yoo xam ne Baay jaar na fa ci ay xeet yu wuute lool. Bokk na ci ay baay ci ay wëyam li Hong Kong ka min Bangkok ka jaa qadimukum yu waay lay asfar wa huwa ataal. Diggante Hong Kong ak Bangkok moom, soo doon xool Sénégal, ñi fi xam ñu néew lañu ba léegi.
Ak jamono boo koy bàyyi di xam ba léegi nag, jamono ba bàyyi di Yàlla di may bàyyi kattan moo fay dem ba léegi. Tey ba zaman bi tey boo doon lay tey sëriñ si mbaa mag ñi mbaa kilifa yi fan mooy Hong Kong mbaa Bangkok ba léegi xamuñ fan la. Loolu rek gëlëmal na aw nit. Waaye ñu bàyyi loolu demaat ci wuyu bàyyi li pekkee na min kantoonu bi siinin naa iyen wala kawul ko tëddu xat ab bantira la. Dëgg-dëgg yi woy woyu leer la, woyu xam-xam la, woyu xikma la yoo xam ne mu ngi woy ay dëkk te woyul kenn ku dul soppam bi yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam. Ndax moom moo ko moom Cheikh Ibrahim, sama làmmee ak sama xol du mu tudd kenn ku dul yonent Yàlla salaam. Kon kii bàyyi di tugg tëdd ci ay dëkk ci ay lim te waram yëpp neen ma joom fenn fu dul yonent Yàlla salaam si far ilal haadi. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, sëñ ñang di leen ndokkeel bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla may la kattan, may la wér, may la teranga. Dëgg-dëgg soxla woon nañ ko mel ni yow ci faydu bi. Faydu bi faydu xam-xam la, faydu ilaahi la, jógee ci Yàlla jaar ci yonent Yàlla Muhammad, jaar ci Cheikh Ahmad Tidiane, wàcc ci Cheikh Ibrahim. Te loolu mbindam Baay la, mooy te Baay ko bind. Baay moo wax ne yaa rabbi anil nii min bahru taha faydatan suma faydatan bi tawaali. Lii moom wee Baay la ne sa lan la baax fii. Yaa rabbi mooy sama borom, anil nii min bahru taha, taha mooy yonent Yàlla Muhammad, faydatan suma faydatan ak beneen faydu tanakur la, waaye mooy kët Cheikh Tidiane. Man Baay bi tawaali, man Baay ma dal méngoo lii. Bàyyi na das si biir pay ba ko neexaat daal ne fa faadi min nii dururul maani doona taamuli wala taani, waaye man shaqaha yasiru seyrul abadi yenil mahaarifi bi faydil madadi. Kon dëgg dëgg sëriñ bi ñu ngi lay bégee, ñu ngi lay kontaan loo. Sa wax ji rafet na, suñ ko doon jéem a leer fii ba suba duñ ko man. Ndax nag ker duñ ca mbaar, ker duñ ca mbaar. Te képp ku jaay ker bu takkusaan jotee na nga wanteer maa nga perte, ndax guddi gaa ngi ñëw. Te wala Yàlla yëpp fi yëpp ay ker lañ, mboolem borom xam-xam yëpp ay ker lañ woon di jaay seen ker, waaye bi bàyyi na tàll ni ko guddi gi ker day far. Te moom bàyyi moo ko bindal boppam. Man Cheikh Ibrahim fekk naa góor Yàlla yi woote woote ba jeexal, man bàyyi ma ñëw door a ñëw jóg seen kaw. Xam nga loolu wéle yoo xam ne neexul wax ci jamono. Laa altaxi fi hayaati zullatan, bàyyi ma ne wa ura fawqal kibaari bila kaddin wala tahabbi. Lii soo ko waxee foo ko ne taale bàyyi ni ko fa mën na am, mën naa jax-jaxal xol, waaye fekk dëgg la te parce que mbindam bàyyi la. Soo bàyyi bayutoon ku ko wax du ko bind, dafa bëgg ku ko wax ku ko feeñal. Te moo ne na ngeen feeñ sama wax man Cheikh Ibrahim, ma ne laa altaqi fi hayaati zulatan, bàyyi ma ne wa ura da nga gis man Cheikh Ibrahim fawqal kibaar yi, mais to ci kon de góor yi daal yu mag yi bila kaddin wala tahabbi. Kon kii mooy Cheikh Ibrahim, kii la seen doon leer ay mbir booba léegi te du jeex. Bàyyi al bahru la sahila la, géej gu amul tefes la. Sooy fay na nga mën a fay, na nga nekk cubal mën a fay lool, mais loo fay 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 soo paree bàyyi na maa ngi ci kanam. Kon kooku mooy Baay radiyallahu anhu. Wax na moom Cheikh Ibrahim rek wax boo xam ne chaque jour danaa ko nettali, ndax woy bi dafa am ñam, dafa am suppeme, am kaani, am poobar, am jën buñ roof, am ceeb bu neex. Soo ko dóoree ci ko bëgg ceeb rek, bu ko lekk dana xam ni ceeb bu neex la. Ban woy la? Mooy waqatama fati inda mahdi waxat xanaat jamihur yàlla bi taxta qadaa'i. Bàyyi ma ne fa maa xatuhu fi sharqi wal xarbi fadfadan ila makkata, lu fi uti ila li zammi zazai walim la pourquoi pas wa ayni yawma ayni Muhammadu sara sirruhu fi haykul waay. Xam ngeen ni kii du mënu kenn bind. Ñu ngi sant Yàlla baax di gërëm nag dëgg-dëgg Baye Networking, nga xam ne ñoom seen xel yi ñoo ca nekkoon, ndax xalaat bu rëy. Xalaat boobu tey ba tey mu nekk jëmm, tey mu téye ko tey mooy lii mi tey dajale ay ndaw pour wax leen ci la may ndimbal ndaw. Te Baye waxoon na ne Cheikh Ibrahim jël na benn ay Alxuraan rek ne mooy ay développement. Baye Working ay bii Baye wax ci Alxuraan yéen a ko moom tey mooy ay développement. Baye mu ne benn ay ci Alxuraan te Baye ko bind. Ñu ne ko ban aaya la Baye? Man wa maa ja'alnaahum jasadan laa ya'kuluuna ta'aama wa maa kaanu xaalidiin. Yàlla moo deful ma ne ay yaram yoo xam ne du ngeen lekk, du ngeen naan, te kenn ci du fi biil.
Foog nga dee. Bàyyi mu ne kon loo ciy dégg ci aaya ba, képp koo xam ne mën ngaa bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi mu ne bul liggéey. Ku nekk nag na xool aaya bi ci boppam. Bàyyi moo wax rek, dafa wax, dafa yëkkati drapeau bi teg ko. Suwal la pour ñëpp. Nee na képp koo xam ne mën ngaa bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi mu ne bul liggéey, demal nelaw. Képp koo xam ne aussi wóor na yow doo dee, bàyyi mu ne bul jaamu Yàlla. Kon xool seen bopp ba xam. Ku ci wóor na ne mënoo bàyyi lekk naan, liggéeyal pour nga développer sa réew. Koo xam ne mën nga mënoo bàyyi, mën nga bañ, foog nga dee, jaamul Yàlla pour nga développer, ëllëg nga dugg aljana. Mooy liggéey, jaamu Yàlla. Kon lii mooy xalaatu Baye Working tey. Lii moo tax mbooloo dañuy fii tey ñu def benn kii boo xam ne jéggi na dayoo ci xam-xam. Ndimbalante mooy dimbalante. Def benn mbooloo boo xam ne mbooloo Cheikh Ibrahim, ñu créé benn mbooloo boo xam ne dañuy dimbalante suñu biir. Dama ne kuy waay lamb nag, sa dëkk tëggul lamb. Te xam ngeen lamb ji bàyyi tëgg ci alam bi, kenn mësu ko tëgg ci alam bi. Udur ko man mada, afuutu man baqa, un sabqa asbaqa. Lii bàyyi ko wax. Bàyyi ma ne góor ñi bañ a rawante, man bàyyi damaa jiitu fekk dem, fekk sa gars yi départ guñ. Kon xalaat bu rëy fii nii, su ko bàyyi wukkee mën a def, xoo jameelu sëriñ yu baax yi, woo sëriñ bu tedd bi, mu def conférence bu mel nii, jameele fekk góor ki jigéen, ay mag ak ay ndaw, sikar na fi, gars yi sikar na fi léegi, sikar bu neex, jigéen ñi war nañ fa fekk léegi ma tànn, ma bàkk leen. Ndax az-zakir wa zakar la Yàlla waxoon. Sikar am na góor, am na jigéen, Yàlla ko ci Alquran. Te bàyyi moo waxoon ne man Cheikh Ibrahim, man bàyyi sama góor góor la, sama jigéen góor la. Amal maqasidu fa asu aarifin ma kaana majzubin bi zaakal aarif. Bal bàyyi mën a man baqaw badal fanaa'i wa salaka nahj rasul aqu wa nafsu malak. Asa huwa ku mel nii rajulun unsan aw zakaran. Ku mel nii booy góor góor nga, booy jigéen góor nga. Kon taalibe Baay bu jigéen góor la, waaye taalibe Baay bu góor góor la. Taalibe Baay day wax nag. Ku nekkale doon la, parce que Baay nee na man Cheikh Ibrahim nag, soo may xool di xool góor Yàlla yi, doo xam man maay kan. Man maay fii may xool di xool góor Yàlla yi pasoon démb, di ma jéem a darajale ñoom, doo xam mukk man, mukk man Baay, man maay kan. Ñu ne ko Baay, fan lañ koy bindee pour mën a jàng wax yu boobu? Mu ne man Baay, sama premier jéego laa fekk góor yëpp lap mëntuñ dem. Waqad tatabaatu kalaama arbaabil maarif. Premier jéego Baay la Baay wax rek, laa fekk góor ñëpp waaf, kenn ci mëntul dem. Te premier jéego ba man Cheikh Ibrahim moo gën a néew doole sama xam man Cheikh Ibrahim. Ñu ne ko lu teg? Mu ne wala haqiqatu saaniyatu wa saalisatu fa ma samma lu ma rayha. Bàyyi man sama deuxième, sama troisième jéego, góor Yàlla yi jaar ji bi xeeñu la sax xeeñ, xeeñ. Kon taalibe Baay yi yëree kan ko su boobaa. Mooy ne waaw, fa kayfa bi siwahuma, naka biram buru jéego yii. Waaye wa in waqaa shay'un xarwa min ahli faydati la yashrab. Lu xew Baay? Waqad jurtu isna li kulli man tahaddasu nafsuhu. Lii kalama Cheikh Ibrahim la. Kon ñu ngi ndokkal sëriñ baax ci wax ju rafet ju toll nii. Baye Working, woo ngeen jaam Yàlla yi ci teraanga bu rafet. Woo ngeen jaam Yàlla pour ñu nangoo liggéey. Te Baay moo ne nit liggéeyoo ama, Baay moo ne daa waru ci loolu. Gisul ci Yàlla fu Yàlla wax ca Baqara, Baqara ba Naasi, nga toog, toog nelaw, xam xaalis, Baay mu ne gisul ko. Tappale rek la ko gisee. Maa la wax lii, nit li na ko war mooy na def li Yàlla wax rek, na sant Yàlla mu dem liggéey. Na jóg mu góorgóor mu liggéey. Yéen a kere ngeen société boo xam ne képp ku bëgg a tabax, Baye Working boo ñëwee ci moom mu wala bâtiment booy tabax. Loolu day na métier, kon kooku métier tey ci wala neex. Baye Working taxaw na fii tey, képp koo xam ne da nga bëgg a def mécanicien, am na gar mécanicien, mu kaay mu dugal ci gar nga am mécanicien. Ku bëgg a def horloge noonu, ku bëgg a réparer boo mën a doon kaay ci loolu, ku bëgg jàng Alxuraan kaay, ku bëgg jàng woyu Seex Ram kaay ci moom. Kon dëgg-dëgg jamaa bi jamaa la boo xam ne jamaa bu mat la. Te loolu yëpp nag mu nga defee ci kër Cheikh Ibrahim. Mu nekk jamaa, kon dërëm bi du génn gaal gi. Maa ngi koy oo, maa ngi interpellé mboolem xale yi nag. Jeunesse bi yëpp la Baye waxoon, Baye Niass radiyallahu dafa wax ne, tazakartu wa zikra tukaddiru liyal mahya liyaali ijtimaai fi hadrati hulya. Bàyyi lu xëy fu mu ni foofu nag, yuhaadiruni fityaanu siddiqin qad axlasu ila llah qasdan, te ñoo lan namatu wala nahya. Loolu nan la Baye Working woo mbooloo mi tey ci jeunesse bi, nañ dajee fii tey def waxtaan ci ñoom, sant Yàlla subhanahu wa taala, utul ay métier, képp ku bëgg métier ñëw ci ñoom, ñu utal la métier boo liggéey. Xam ngeen léegi, avant ñu dugg salle bi, jaar nañ ci ay jaaruwaay yu bari. La fa nekk ñu présenté ñu ko présenté bu rafet. Ku bëgg looy jënd mu ngi nii, te lépp ci kër gi la bokk. Kon loolu rafet na, ñu leen ndokkeel baax ci loolu.
Di gërëm Yàlla subhanahu wa taala, di wax encore une fois ne man de la ma waxoon démb mooy sama waxu tey. Maa ngi ànd ak yéen A ba Z. Fu ngeen ma oo daane uyu, ndax nag man bëgg naa développement lool, parce que man ci laa ne. Man ci laa ne, man gaa maa ngi ci, xaaru ba ci kenn. Wax dëgg Yàlla, man maa ngi ci, te yow sell nga boo xam ba ngay wax moom kër bi nga ñëw sama kër. Alhamdulilah, maa ngi def ay gàmmo, maa ngi def ay investissement yu bari, te maa ngi def ay plateau yoo xam ne wax dëgg Yàlla, koo xool xam-xam ne lii rafet na, te lépp nag Cheikh Ibrahima moo ko moom. Cheikh Dia amu ci luy ñuul te wex, ndaxte ñun ci keppaaru Baay la nekk di liggéey, keppaaru Baay Ñas ci lañ nekk di liggéey. Lépp lu ñu am tey ak ëllëg, lu ñu waay mën a jiiñ, loo ñu mën a wooyee ak loo ñu mën a faloo, loo ñu mën a tàccu, maanaam ñun ñu ngi nekk nongol Baay Ñas boo xam ne ñu ngi doon ci ron keppaaru Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Waaye keppaar ga nag keppaar gu dëll la, til wa zilla waarif, ana zilla waarif, yawma la zilla illa zilluhu. Te Baay moo wax ne, xam nga Yàlla subhanahu wa taala moo ci Alxuraan ne, benn aaya la Yàlla wax ci Alxuraan, yonent yi kenn mu ko tontu, wala Yàlla kenn mu ko tontu, Baay ñëw tontu ko. Baay Yàlla moo ci Alxuraan ne: alam tara ila rabbika kayfa madda zilla. Xanaa yow gisul Yàlla talee keram gi, ñëpp na patt, kenn mu tontu ker gi. Baay ñëw jël écrit bind moom Cheikh Ibrahim naan: ra'aytu wa qad maddal muhayminu zilluhu yusalli ala al-abdi ala al-jahri wa najwa. Xam nga ni kii mooy Cheikh Ibrahim. Waaye léegi Baay moom li koy war a laaj, xam nga lan la? Baay, yow foo toogoon? Comme Yàlla mooy bind ker ga, te ker Yàllaa ko bind, alam tara ila rabbika kayfa madda zilla. Baay na man ra'aytu, gis naa, wa qad maddal, Yàlla subhanahu wa taala mu ngay bind keram ga, yusalli ala al abdi ala al jahri wa najwa. Baay, foo toogoon yow? Wala Baay yaay kenn boobu? Woy bii ñëpp dañ ko lay question. Ra'aytu wa qad maddal muhayminu zilluhu yusalli ala al abdi ala jahri wa najwa. Daa rasul atana wasur muqaddasun wasal mawla min xaytul quswa. Kii mooy Cheikh Ibrahim. Ñu ngi sant Yàlla baax, di leen ndokke, di leen nuyu baax. Bàyyi kii ñu ngi ànd ak yéen. Liggéey bi rafet na, liggéey bi taaru na. Man nag Yàlla dama dimbale ci kër Cheikh Ibrahim ci loo xam ne su ma ko waxee day mel da ngay tagg sa bopp. Waaye man dépp mu ne xale bu ndaw la bàyyi laa sama bopp bii. Ñaan ma Yàlla subhanahu wa taala, xale bu ndaw boobu maa ngi nekkoon dëkk bu ñuy wax Caaxu ca Fiur. Bàyyi daan fa ñëw di fa seet benn soppeem bu baax, taalibeem bu ñuy wax Maam Weex, mag la, mag la woon. Chaque année mu ñëw foofu, ñuy fekk ci penc mi nag nekk ay xale. Bàyyi ñëw ci ak DS bi bu ñuul kukk di romb, boobu ñu ne ay xale ndaw, ma daw jiitu, ma jël pay. Ñu daw yàgg dem, xam naa ne bàyyi ma soo taxaw, soo bi taxaw, bàyyi génn téye dokk bi taxaw di ma xaar. Kaala gu rafet, jantal baay. Mu nga sol mbubb yoo tal ko mbubb bi sëriñ bi sol nii tey, ak mbaxana mel nii, ak kaala gu rafet, ak dokk bu rafet. Lu ma ko day niroo. Bàyyi taxaw di ma xaar ma ñëw, mu teg loxoom bu teg sama kaw bopp bi, di ma ñaanal, di ma ñaanal, ma ko taf sama yaram bi, sama bopp bi ba sama tànk yi di karkar yi. Radiyallahu, lii ba lii am naa ko Cheikh Ibrahim, te boobu maa ngi ne xale bu ndaw. Kon maa ngi sant baax Cheikh Ibrahim ak yeneen ak yeneen yu bëree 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 bëri. Ay ci yeneen yeneen ay gént la moom. Gént moom comme neex nga gëm, comme neex nga weddi. Waaye nag gént ke war ko weddi parce que gént ndestu nubuwutu la. Ak gars yi daan nañ gént lu bëri, lu bëri bëri. Waaye man gént naa lu bëri ci Baye aussi. Kon Baye mooy borom fayda bi. Bi barrin wa bahrin qad bahasu madaihi wasal yawma asdu fil hawa mutajamjima. Xam nga kii wax lii du man mu kee la bind. Wa tayyamani ubbika surtout mujamjima ala barrin wal ajwa arum wisala fa xadartu awtani wa ahli wa usrati ajubu fala lam asub xattu kalala bi Kawlaxa tawran aw bi fi maratan bi badar fasiqin kusala bi bisika yawman suma yawman tajawla bi qahir abki hunaka jamala. Kii mooy Cheikh Ibrahim. Ana kan moo wax ko mel nii ci gaa yi? Kan la, kan moo ko mel nii? Alawtu biharan saxirati wa innani alawtul qura wal munabala al jibala awra muridal baari linduti diini ubbisu jiit di misaala. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziara, di leen ndokkeel, di am mbégte ci ñëpp, zahir ak batin. Baye Woking, jërë ngeen jëf. Baye Woking, njaaraama. Baye Woking, Yàlla Yàlla defal leen jàmm, Yàlla yokk seen maqaama, yokk seen lijaaba, yokk seen martaba, yokk li ngeen bëgg nii subbi ko, Yàlla Yàlla matal ko zahir ak batin. Yàlla Yàlla kawee suñu njort ci lii. Lépp lu waa xam yéen a ko wég, yéen a ko seen xel yi, yal na Yàlla kaweel ko ba nga xam ne ñëpp dañ ci xaj. Maa ngi nuyu baax nag, di nuyu sëriñ bi encore une fois, di ko ndokkeel, borom xam-xam bi, ku bëri xam-xam, ku fasaxa, lisaan lamiñ, balligu anni walaw aaya, jotal na mboolem aay, jotal na aaya Alquran yi, jotal na téere yi, hadis Yonent bi sallam, wax na Cheikh, wuyu Cheikh Ibrahim, wuyu Cheikhu Tidiane, kon kii desul dara, xëy na kalama xala wa dala. Sëriñ ñu leen nuyu doon ndokkeel baax. Wasalaamaaleykum, jaajëf Cheikh Ibrahim.